Waaw, borom jeunesse bi, barki Serigne Touba. Mouvement des jeunes charretiers ñu ngi nii ah. Waaw. Ginnaaw Pape Malick Ndour. Serigne Bamba bilaa walaay. Combat baa ngi nii. Combat baa ngi nii. Barki Serigne Bamba. Barki Serigne Bamba. Kese. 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 Waaw, mouvement des jeunes charretiers ànd bokk lu ñu bëgg. Waaw, avec ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Du ay caaxaan de. Kenn mësuñu boole ci dara. Dañu beddi woon sànni ñu. Kenn nawloo wuñu woon. Pape Malick Ndour ñëw wooñu nañu ci jeunesse bi ngeen bokk. Barki Serigne Bamba Mbacké. Waaw, dig ñu ay moto tricycle. Wër na alxuraanu karim, kenn du Pape Malick Ndour. Jeunesse baa ngi nii, yow rek la ñuy topp. Yow rek la ñuy topp, Pape Malick. Ministre de la jeunesse, du ay caaxaan yow. Waaw, du ay fore.
Mais da ko jar, da ko jar nag.
Billaahi wallaahi, yow rek la ñuy topp. Amul leneen, bu jeexee rek jeex na.
Ah bon, na dugg ci rang bi. Ah na boobu na dugg ci rang bi. Na dugg ci rang bi, na dugg ci rang bi. Baa ko mu dem, baa ko mu dem. Ah, dugal ci rang bi, baa ko mu dem, baa ko mu dem. Dugal nii booy, dugal ci rang bi, eh booy, dugal ci rang bi nii. Dugal nii, dugal nii. Dugal ci rang bi noonu. Waaye dama ci fas yi ci kanam noonu.
Waaw, dëkk bi dafa metti.
Waxal de, waaw, waxal.
Dëkk bi bàyyi ngir jëmmi borom bi bàyyi. Di paas seer na, lépp seer na bàyyi. Jàmbaar dañuy daan suñu doole wala.
Yàgg na.
Fii la fekk baax wala.
Le discours de président des charrettes du Sénégal, un très bon discours. Merci monsieur le ministre Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse Pathé Sylla élément RFD s'abonne-toi après lecture s'il vous plaît.
Yëpp di nuyu premier ministre Amadou Ba, suñu papa, suñu kilifa, di si teg suñu ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Ñun dañuy wax ne ci Pape Malick Ndour lañ gëmee ne ci ministre bi, maanaam ñun ci jeunesse bi lañ bokk. Ci bi mu doonee ministre de la jeunesse, ci lañ gëm ne ñun ci jeunesse bi lañ bokk, muy les jeunes charretiers, ndax moo wàcc ci terrain bi. Ñun dañu beddi woon quoi, ñun dañu beddi woon, kenn boole wuñu woon ci dara. Pape Malick Ndour moo ñu woo, waxtaan ak ñun, xamal nañu yéen ci jeunesse bi ngeen bokk, ci doomi réew mi ngeen bokk, ñëw leen ngeen wax la ngeen xamante ni mooy seen mbébét ci réew mi, ñu jàppale leen ci. Musuñu xam fan la ministère féete, musul am. Premier ministre, ñun les jeunes charretiers musuñu xam fu ministère féete. Ci falu Pape Malick Ndour ci lañ xamee fan la ministère féete. C'est parce que moo ñu woolu, recevoir ñu, dig ñu ay dig yu mucc ayib nag, ba ci ay tricycle yi nga xamante ni dig nañu ko, nañu bientôt incha Allahu rabbi di ngeen ci jot. Ñooy wax ne les jeunes charretiers, les jeunes charretiers bu ànd bokk lañu bëgg, derrière président Macky Sall, derrière premier ministre Amadou Ba, derrière ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, ndax moom moo ñu ko Da ngaa baax, di nga xam ne Yàlla la gën a baax. Ñun ak yow, barki Seydina Mouhamed, di nga xam ne sekk nga ak ñoo mat a sekkal. C'est parce que ñun musuñu politique, kenn musuñu convaincre, kenn musuñu boole ci dara. Dañu beddi woon, sànni ñu. Boo nee charretier, ñu ne ay wëyu lañ, ay bandi lañ. Nga wàcc ci base bi, ñëw nañu kaa leen, kaa leen, ma wan leen yoon bi. Ay ndaw ngeen, ci jeunesse bi ngeen bokk, da ngeen bokk ci ëllëgu Sénégal. Kon merci beaucoup Pape Malick Ndour, waaye merci beaucoup premier ministre Amadou Ba. Waaye nag kenn du son excellence président Macky Sall, moo gën ci réew mi. Nañ wax loolu. Jërëjëf, jaa ngeen jëf.
Avec Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, barki Serigne Bamba Mbacké, moom rek la ñuy topp. Moo nañu ñëw leen ci jeunesse bi ngeen bokk. Waaw, dañu beddi woon, sànni ñu, kenn mësuñu reconnaître. Pape Malick Ndour ñëw woo ñu, boole ñu si boppam. Mouvement des jeunes charretiers, ànd bokk lu ñu bëgg. Barki Serigne Bamba Mbacké, ànd dooleel Pape Malick Ndour ministre. Waaw, borom jeunesse bi, barki Serigne Touba. Mouvement des jeunes charretiers ñu ngi nii ah. Waaw, ginnaaw Pape Malick Ndour. Bamba bilaa walaay. Combat baa ngi nii. Combat baa ngi nii. Barki Serigne Bamba. Barki Serigne Bamba. Kese. Kese. Waaw, mouvement des jeunes charretiers, ànd bokk lu ñu bëgg. Waaw, avec ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, du ay caaxaan de. Kenn mësuñu boole ci dara. Dañu beddi woon, sànni ñu, kenn nawloo wuñu woon. Pape Malick Ndour ñëw wooñu nañu ci jeunesse bi ngeen bokk. Barki Serigne Bamba Mbacké. Waaw, dig ñu ay moto tricycle. Wër na alxuraanu karim, kenn du Pape Malick Ndour. Jeunesse baa ngi nii, yow rek la ñuy topp, yow rek la ñuy topp, Pape Malick, ministre de la jeunesse. Du ay caaxaan yow. Waaw, du ay fore.
Mais da ko jar, da ko jar nag.
Billaahi wallaahi, yow rek la ñuy topp, amul leneen. Bu jeexee rek jeex na.
Ah, ko na dugg ci rang bi. Ah, na boobu na dugg ci rang bi, na dugg ci rang bi, na dugg ci rang bi. Baa ko mu dem, baa ko mu dem. Ah, dugal ci rang bi, baa ko mu dem, baa ko mu dem. Dugal nii booy, dugal ci rang bi, eh booy, dugal ci rang bi nii. Dugal nii, dugal nii. Dugal ci rang bi noonu. Waaye dama ci fas yi ci kanam noonu.
Waaw, dëkk bi dafa metti.
Waxal de, waaw, waxal.
Dëkk bi bàyyi ngir jëmi borom bi bàyyi. Ripaas seer na, lépp seer na bàyyi.
Jàmbaar dañuy.
Daan suñu doole wala.
Yàgg na.
Fii la fekk baax wala.
Le discours de président des charrettes du Sénégal, un très bon discours. Merci monsieur le ministre Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse Pathé Sylla élément RFD s'abonne-toi après lecture s'il vous plaît.
Ñu ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu premier ministre Amadou Ba, suñu papa, suñu kilifa, di si teg suñu ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Ñun dañuy wax ne ci Pape Malick Ndour lañ gëmee ne ci ministre bi, maanaam ñun ci jeunesse bi lañ bokk. Ci bi mu doonee ministre de la jeunesse ci lañ gëm ne ñun ci jeunesse bi lañ bokk, muy les jeunes charretiers, ndax moo wàcc ci terrain bi. Ñun dañu beddi woon quoi, ñun dañu beddi woon, kenn boole wuñu woon ci dara. Pape Malick Ndour moo ñu woo, waxtaan ak ñun, xamal nañu yéen ci jeunesse bi ngeen bokk, ci doomi réew mi ngeen bokk, ñëw leen ngeen wax la ngeen xamante ni mooy seen mbébét ci réew mi, ñu jàppale leen ci. Musuñu xam fan la ministère féete, musul am. Premier ministre, ñun les jeunes charretiers musuñu xam fu ministère féete. Ci falu Pape Malick Ndour ci lañ xamee fan la ministère féete. C'est parce que moo ñu woolu, recevoir ñu, dig ñu ay dig yu mucc ayib nag, ba ci ay tricycle yi nga xamante ni dig nañu ko, nañu bientôt incha Allahu rabbi di ngeen ci jot. Ñooy wax ne les jeunes charretiers, les jeunes charretiers bu ànd bokk lañu bëgg, derrière président Macky Sall, derrière premier ministre Amadou Ba, derrière ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, ndax moom moo ñu ko ci. Da ngaa baax di nga xam ne Yàlla la gën a baax. Ñun ak yow, barki Seydina Mohamed, di nga xam ne sekk nga ak ñoo mat a sekkal. C'est parce que ñun musuñu politique, kenn musuñu convaincre, kenn musuñu boole ci dara. Dañu bedd woon, sànni ñu. Boo nee charretier ñu ne ay wëyu lañ, ay bandi lañ. Nga wàcc ci base bi, ñëw nañu, kaa leen, kaa leen ma wan leen yoon bi. Ay ndaw ngeen, ci jeunesse bi ngeen bokk, da ngeen bokk ci ëllëgu Sénégal. Kon merci beaucoup Pape Malick Ndour, waaye merci beaucoup premier ministre Amadou Ba. Waaye nag kenn du son excellence président Macky Sall, moo gën ci réew mi, nañ wax loolu. Jërëjëf, di jaa ngeen jëf.
Avec Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, barki Serigne Bamba Mbacké, moom rek la ñuy topp. Moo nañu ñëw leen ci jeunesse bi ngeen bokk. Waaw, dañu beddi woon, sànni ñu, kenn mësuñu reconnaître. Pape Malick Ndour ñëw woo ñu, boole ñu si boppam. Mouvement des jeunes charretiers ànd bokk lu ñu bëgg.